Bon, aujourd'hui c'est la fête. Nous espérons gagner 2 buts à 0. Le but de Sadio Mané. Il y aura un autre but, je ne sais pas, peut-être Gana ou comment il s'appelle, l'autre Ismaïla Sarr. De toute façon, bon, tout est préparé. Je viens de très loin. On a deux buts, Inch'Allah.
Waaw, ndam rek ba ak Seexul Xadim.
Tey ñaata nga gis ne Sénégal war na ko gagné Égypte?
4-0.
4-0.
Waaw.
Kan ak kan? Kan ak kan?
Kii ma sol ak Bamba ak ñeneen ñi ci des mooy loolu.
Waaw, final bi moom tey moom dañoo yeew ak confiance, sant Yàlla bu baax a baax, ñaan Yàlla, Yàlla bu yaakaar tas, ñaan Yàlla bu baax, Yàlla na suñu gaynde, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Équipe nationale Sénégal tey moom ni nga koy ñaanal ndam. Dëgg Yàlla ànd nañ ak confiance. Tey doo gisee tey koñ bi ni nga ko décoré nii sax, nga xam ne tey jeunesse bi dañoo yeew ak confiance, confiance totale. Ñaan Yàlla, Yàlla bu yaakaar tas, nii ni ndaw au moins na am benn étoile sax suñu moyen bi moom, loolu lay ñaan Yàlla moom bu baax a baax a baax. Mais daal dañ jàpp ne on est tous derrière les lions, dinañ leen supporter, dinañ leen ñaanal ngir tey ndam li ñëw Sénégal, incha Allah rabbi. Ok, merci beaucoup.
Ah, ambiance bi moom neex na. Waaw, dox na bu baax a baax. Waaw, maa ngi koy wàññi moom. Deux. Sadio Mané. Kase na ko dugal rek ñu jël coupe bi.
Bon, comme tout bon Sénégalais, ah, am nañ yaakaar ne ñu ngi dem si match bu xaw a métti, donc dañuy ñaan Yàlla, Yàlla doolu ñu sutura rek, may ñu ndam daal si ndamu ca dëgg. Bon, comme ñëpp en 3-1, am yaakaar rek. Ah, pourquoi pas Sadio Mané, Ismaïla Sarr, Bamba. Merci beaucoup.
Sama yëg xanaa kontaan rek, def ni Sénégalais rek bégte. Xam naa ne Sadio Mané moo ñu gën a kontaan, moom mi dem final ñaari yoon. Waaw, jël rek Cameroun moom, ñun Cameroun lañ gën a soxla ko Égypte, jël rek.
Dama tax nga gënoon soxla Cameroun ko Égypte?
Cameroun dañoo amel bor boo xam ne dañu koy fay, da fay par force la. Day bëgg bañ nangu bañ, Cameroun dañuy fay, dañ ko mën a ko doole doole doxul jàmm.
Waaw, ñun ay Sénégalais lañ. Waaw, dëkk si dëkk bi, xam réalité dëkk bi, di doomu dëkk bi. Boobu ba léegi nag ñu topp équipe bi, duñ bàyyi. Ñu nekk ay jàmbaar, nekk ay xale, gën ñoo bëgg. Ñun supporters yi sax, ñoom joueurs yi ñoo ñu gën a bëgg coupe bi instant yi nii. Ñun dañuy bëgg bëggulu rek, mais ñoom ñoo ñu gën a bëgg coupe fop, ndax dañ ko pertoon 2019, mu am lu leen metti trop. Yàlla defal leen ñuy dox di dox di dox bañ final waat 2021, te 2021 bi ndam la, incha Allah. Waaw, Sénégal dañuy am coupe, incha Allah, 2021 bi.
Merci beaucoup.
Te xalaat moo mu indi ndam rek, te am naa si yaakaar bu baax a baax a baax. Ku mel ne Sadio Mané ak Gana Gueye ak Koulibaly moom, am na si yaakaar bu baax a baax mu indi ndam li quoi, am naa si yaakaar quoi.
Tey sa pronostic lañ bëgg xam, tey ñaata la Sénégal war a gagné?
2-0, Sadio Mané benn, Ismaïla Sarr benn, waaw.